Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat ci seen ëttub xam-xam bi ñu leen jagleel. Xam ngeen waxtaan yi weesu ñu ngi doon wax ci koor ay atteem. Yi dogloo nag ay xeet lañ te bokkuñu atte. Am na yoo xam ne boo ko defee da ngay fay, am yoo xam ne boo ko defee da ngay kafaara, am yoo xam ne kon fay ak kafaara rek moo ci war. Ñaar yooyu yi dogloo bokk na ci jaxasoog soxna. Nit ku woor diggante bi ñu jàpp mooy li tàmbalee fajar gi muy jàpp ak timis, bu fi jaxasoog soxnaam koor ga yàqu na. Génne man yu, bu fi génnee man yu wala mu génne fi mas yu te fekkut muy nelaw, ci yeewu la, nga xam ne daa def li ñuy tuddee muqaddamaatu jiwaar, da doon kaf ak soxnaam di tooñante yu mel noonu ba bànneex yëkki bànneex ba man yu génn wala mas yu, kooku it kooram yàqu na. Kooku kooram yàqu na. Moo xam da doon xool wala da doon xalaat wala da doon laal, lu ñu ci def rek ba man yu wala mas yu génn ci moom, koor ga yàqu na. Waaye bu fekkee man yu wala mas yu mi dafa génnal boppam, nit ki da doon nelaw gént génne ko, bu yeewoo day sangu rek, koor ga yàquwut. Wala man yu mu génn ci lu dul bànneex, nit ki mën naa jaxasoo soxnaam ci fajar ci njël sangu masalan, ci yooyu bi rek mu jékki-jékki man yu génn ci moom, waaye man yu bi muy génn yaramam yëgu ko, yëgul dara. Man yu mu mel noonu jàpp lay waral, du waral sax sanguwaat, kooku du yàqu koor ndax àndut ak bànneex. Naka noonu man yu mu ànd ak bànneex waaye bokkut ak bànneex bi mu baaxoo àndal. Bànneex bi mu baaxoo àndal mu bànneexub sëy. Nit ki bu aw yaramam doon xasan fenn mu di ko wokk, muy xasan ba mu yëkkee bànneex, man yi daal di génn ci saasa, man yi moomu du bànneex bi mu baaxoo àndal, kooku du yàqu koor. Wala mu dugg ci ndox mu tàng daal di man yi daal di génn ci moom. Kon ngir man yu génne ci nit liy tax mu yàqu kooram mooy mu génn ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal ci yeewu, ci yeewu nga xam boobu nelaw. Waaye ku nelaw bëccëg gént di jaxasoo yeewu fekk man yu ne ci sa yére, demal nga sangu ji te fóot yére, waaye sa koor yàqu baaxu yàquwul. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne day yàqu koor. Kon jaxasoo soxna, ñaareel ba génne man yu. Ñetteel bi bokk na ci li yàqu koor waccu. Waccu moo xam ne yaa ko tey, waxuma ko xelam tey mu jekki-jekki waccu, waaye koo xam ne moo def la tax mu waccu, daa luuju ba waccu génn, kooku kooram yàqu na. Waaye bu génnee moom dong nag te wën naatu ci dara, koor nga du yàqu. Lu mel ne ku jekki-jekki rek xelam tey mu daal dem sëgg fa wàccu ba génn, waaye nag dara ñëwut ba ci biir gémmiñ ji mu delluwaat. Ne wàccu bu fekkoon teyoo ko sax, waaye am na lu ñëw ba sa gémmiñ nga wannaat ko, kon koor ga yàqu na, day fay ko, koor ga yàqu. Waaye bu fekkee nag wàccu la boo xam ne sabab lu woo ko te bi nga ko wàccoo yi dara delluwaatu ci sa biir, wàccu moomu yàqut koor, da nga koy wéy. Kon yooyu yëpp ñu wax foofu moom la ñuy tudde ay muftiraat. Kon ñaar yooyu ñooy ponki woor: yéene ak bàyyi lépp luy dogloo li tàmbalee fajar ba suba. Kon loolu bokk na ci yàqu koor, mbokk yi, loo xam ne day liquide la wala luy say la. Liquide saa bu agsee ci sa bëri, moo xam ndox mu ñu naan la wala lu ñu naan rek bi si fa am wala diw la, su agsee sa bëli, moo xam àgg na ca mbax ga wala àggu ci mbax, waaye xas na ak si bëli bi nga yëg muy saf sa bëli, jaar sa gémmiñ wala mu jaar sa bakkan wala mu jaar ci say bët mbaa mu jaar ci say nopp, su agsee ci bëli gi koor ga yàqu na. Loolu moo tax dañuy tere ku woor muy tuufay, muy tuufu bëccëg, ndax Ba yooyu ma tudd yëpp daa am ay bunt yu sar jokkaloog boli gi. Boo tuufoo léeg-léeg nga dem bu yàgg yëg li nga doon tuufu muy saf ci sa boli. Boo sottee nopp say bakkan foofu la jëm, boo ko sottee say nopp foofu la jëm. Bunt yooyu liquide bu ci jaar ba agsi ci boli gi da yàq koor ga. Loolu it lu ma tax xamee la. Kon kuy tuufu wala ngay sa nopp am ay wéré dañuy def ay toq yooyu, li gën mooy bu dee Ramadan te nga bëgg koo wooraale nga di ko def guddi, waaye bu ko def bëccëg. Waaye nag bu ko defoon te yëgul dara moom dara agsi ci boli koor ga du yàqu. Bu doon loo xam ne nag du liquide, am matière la boo xam ne du seey, lu mel ne ab per la wan wala bul mu ñëw ba ci boli gi génnaat, loolu du yàqu koor. Waaye loolu nag moom bu jàlloon ba ca mbàq ga koor ga yàqu. Mel ne per bi wala aw xeer wala bul wala yu mel noonu nit ki war na ko mu àgg ba ci mbàqam ci la yàqu kooram. Waaye bu fekkee ne ci boli ji la yam mu daa koy génnewaat, kooram du yàqu. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne lu mat a xàmmee la.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabone, boo noppee ñu teg ci kolos bi.